Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wa Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Tëngéej, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Mame Niang, mu nekk manager ki nga xamante ni moom mooy Doomu Dangu. Gannaaw nag ba combat Doomu Dangu ak Fils de Balla, Thialis Faye di ko nuyu au passage, gannaaw ba mu ko tijjee, ba mu ko tëggee par le biais de Père Max Mbargane, ñu gis ne combat bi bari na ay polémique, bari na ay wax. Dalal naa li nga xamante ne moom mooy ñaari mbër yi, muy Doomu Dangu ak Fils de Balla. Ñëpp dégg nañ dañuy expliquer foofu. Père Max dégg nañ ay éclaircissement yi mu joxe. Kii di Mame Niang nag tey moom moo ñu woo di indi moom it ay éclaircissement am pour tamit nee na liiwal li nga xamante ni wax li nga xamante ni moom moo nekk, ak tamit pour défendre ki nga xamante ni moom mooy mbërëm. Looloo tax tey ñu ñëw fi. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi puisque moom moo woote. Mame Niang, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, maa ngi lay fay, di nuyu Thier mi nga xamante ne moom nga àndal, di nuyu monde sport teg ko ci loxo ministre des sports, di nuyu ëhlu làmb teg ko ci loxo le directeur administratif du CNG Ndiamé Diop, mu jox ko le président Bira Sène, di nuyu suma kilifa en tant que manager muy le président des managers Bourkhane Wade, di nuyu amateurs yi nga xamante ne ñoo nekk si làmb ji, di nuyu mbër yi, di nuyu ñi nga xamante ne aussi tamit ñoom ñoo nekk di seetaan li nga xamante ne moom la ñuy def, di nuyu waa Ngor fu mu juddoo, samay bokk nekk, waa Wakaam, waa Yoof, waa Tëngéej ki nga xamante ne fi laa dëkk, rawatina Dangu Noor gi ma fekk nii, jël nuyoo bi tekk ci loxo imam ratib bi di imam Ibrahima Ndiaye, ñu gën ko xam ci Kulaar. Waaw.
Di jaale nag bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Doomu Dangu, suma xarit, di ko ñaanal Yàlla suñu maam jooju génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm te xaari ko aljana, Yàlla na suuf oyof si kawam. Mame Niang, wax naa ko léegi, Doomu Dangu Fils de Balla, bien vrai que ni doo wax ci ki nga xamante ne moom mooy ci Fils de Balla, mais Doomu Dangu Fils de Balla mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar, combat boo xamante ni bari na ay polémique. Le 4 juin lañ ko waroon a bëre, à un moment donné ñu ne combat bi si yéen la yàqoo. Te yan éclaircissement nga ñu mën a indi ci combat Doomu Dangu Fils de Balla?
Waaw, daanaka fi nga daanelee fa lay ñëwee, di jaale Doomu Dangu si sunu maam bi nga xamante ne génn na àdduna, di ko ñaanal Yàlla sunu borom fi mu jëm mu gënal ko fu fi mu jógee, ndax bi muy defaa yow émission rek mu ngi koy ñaanal Yàlla tan Yàlla nag xëy na def na li gën, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana fi daw si. Waa ci li nga dugg nag di leeral ne man maa sàkku waxtaan bi, parce que aussi tamit mbir moom boo koy def danga koy leeral. Li tax ma sàkku waxtaan bi aussi tamit parce que dafa am lu doxoon suñu diggante ak Pape Thialis, muy promoteur, tëggoon combat bi dox si diggante Doomu Dangu ak Fils de Balla. Man ma nekk manager u Doomu Dangu, donc ñu signé un contrat au niveau du CNG. Biñ demee ba si biir nag, jàmm pexem Yàlla ak dogalam, mu am loo xamante ne am na ci. Bi loolu amee aussi tamit, ki nga xamante ne mooy Doomu Dangu ak Fils de Balla Def benn sortie. Sortie bi, su ma juumul, yaa leen invité woon. Bi ñu defee sortie aussi tamit, waxtaan ci. Bi ñu ci waxtaanee, ki nga xamante ne mooy Max Mbargane, di suma nawle, ma koy nuyu aussi tamit de passage, gis ne waxtaan boobu nga xamante ne mbër yi def nañu ko, maanaam dañ ci wax lu ëpp wala ñu wax ci lu manqué. Ba aussi tamit moom mu gis ne par rapport ak position bi mu nekk ci Leewtoo, mu def ci ay leeral. Man it bi ma ko seetaanee ci Sénégal 7 TV, seetaan ko aussi si jël bi nga ko jël keroog bi ngay waxtaan ak moom ak Burxaan, mu wax ci, ma jàpp ne aussi tamit moom ci kaw leeral, comme ni mu ko waxee, am na droit leeral ci, parce que moom moo yóbbu avance. Wax na dëgg, Doomu Dàngu Fils de Balla bi ñu génnee dañoo juum, mu wax loolu, wax nañ lu ëpp wala lu manqué. Moom it ci bi muy leeral, man ma jàpp ne wax na lu ëpp wala mu wax lu manqué. Ci kaw loolu aussi tamit, comme bu taxawee ci position ne man maa joxe woon avance su Jax, avance su Thialis, kon am naa sañ-sañu wax si. Man aussi mi nga xamante ne man maa jëloon avance su Doomu Dàngu, yaakaar naa ne war naa mën a am sañ-sañu wax leeral ci loolu. Wax ni nag xamewuñu ko lu bëri, ndax wax dafa xaw a doy waar. Wax mu ëpp dafa yomb, wax mu manqué yomb, te wax mu mat dafa xaw a jafe loolu. Mais teewul dinañ ci góorgóorlu, ndax bu mu defee sortie ba pare, dafa bëri ñoo xamante ne dañu interpellé, nekk suñu ay mbokk, nekk suñu ay dëkkandoo, nekk suñu ay fans, nekk suñu ay kilifa. Te ci sortie yi nga xamante ne Père Max def na ko, dafa bëri loo xamante ne dafa lëndëm seen xel. Mu mel ni que ne rek tey dafa am loo xamante ne dañ ko def te waruñu ko def. Ñu ñëw rek pour apporter ci ay leer. Li nga xamante ne nag moo dox suñu diggante Jax Thialis, loolu beneen affaire la. Bu Thialis génnoon wax si, dinañ ci wax. Mais communication bi Max Mbargane def Sénégal 7 TV, daf si nuancé ñetti point. Maanaam su ma ne nuancé, daf ci wax wax ju leeru, samba si benn laaj bi muy waxtaan ak yow aussi tamit, mu am si lu mu ñëwaatee ci obligation yi nga xamante ne moo dox suñu diggante ak promoteur bi, luñ ci deful. Ñu bëgg a ñëw leeral si ñetti point yooyu. Bi si njëkk bi, bi ma ko seetaanee, dafa wax ni combat Doomu Dàngu ak Fils de Balla, buñ ko méngale woon ak combat Doomu Dàngu ak Jordan, kon coow du jib. Foofu ñu fay indi benn leeral bu ndaw, mooy combat Doomu Dàngu ak Jordan bi nga xamante ne moom moo signal Jordan, man ma signal Doomu Dàngu, ak combat Doomu Dàngu Fils de Balla bi nga xamante ne man maa signal Doomu Dàngu, Matar Ndiaye signal Fils de Balla. Ci lu mu ko méngalee mooy ci nu mu ko arrangé, mais am na si lu ñu méngoowul. Mën nañ méngoo ci tëgg nañ, jàpp nañ dat, dem nañ ba si biir jafe-jafe am, làmb ja mënatul am. Mais mënuñu ko méngale ci fond, parce que Doomu Dàngu ak Jordan combat préliminaire lañ doon bëri, bëriwuñu grand combat. Doomu Dàngu Jordan bi ñuy bëre boobu, seen contrat àggul CNG. Lac Rose ama neex moo àgg CNG, ñu légaliser que journée bi en attendant 15 jours avant le combat pour ñu régulariser les combats préliminaires. Donc du combat bu àgg CNG. Doomu Dàngu Fils de Balla combat bu àgg CNG la, grand combat la, ñu signé un contrat bien défini. Donc ñaar yooyu, ñi xam làmb bu àgg CNG am contrat ak làmb ju àggul CNG amul contrat, suñu amee coo atte yi mënta doon benn. Beneen bi aussi tamit, comme niñ ko waxee.
Atte yi mënta doon benn, lan mooy différence bi? Bii àggul CNG, bii la ñu régulariser.
Bi àggul CNG, est-ce que CNG dina ci àddu? Bi àgg CNG, ku ci àddu? Mënta bokk àtte. Beneen bi, Doomu Dàngu Jordan bi mu amee, Morguet tëgg ko, Xalifa ñëw, ñu signé contrat. Bi ñu demee ba mu am coow, bi ñuy waxtaan, man li ma wax, man Doomu Dàngu bi ma signé, man maa yor porte parole am, man maa koy défendre. Bi mu demee ba am litige, Bécaye Mbaye bëgg a ñëw ñu reprendre làmb ci. Man bi ñu toogee di waxtaan, man kenn waxalu ma, maa waxal suma bopp. Te Bécaye Mbaye li may wax ni mën na ko seede. Bi ñu ñëwee toog, Bécaye Mbaye mu wax ne dañu ameel moo géet combat. Man dama ko wax ne que père, gaw ma ne meewul ko te nga amal combat. Ma jël historique bi, fi ñu jógee ak moom ba fi ñu yem ak moom, li nga xamante ne moom la ñu xaati boon ci contrat, war ne ko tey du obligation ñu dem si bëreel Mor Gueye, yoon may ñu ko. Mais nag comme ñun dañ di ay gor, nit bu ñu joxee xaalisam pour benn mbir, maanaam ñu toog di ci waxtaan, oote toog pour waxtaan, dañuy ànd ak moom ci ngor, ci kaw mu respecté ñu, jox ñu cër. Ma xamal ko ne que li ma koy wax nii, bu fekkoon te ne ñun pare ñu pour bëreel Mor Gueye, man du ma def déplacement ñëw CNG ñu toog di waxtaan.
Mais li ma bëgg mooy li ñu séex, ngeen jox ñu si respect ba mu mat sëkk. Da ngeen ñu fay seen xaalis pour ñu bëri leen, ngeen yokk, ngeen ñàkk bañ a yokk, yitteeluñu. Xam nga la moo ñu yitteel? Nañu bëri combat bi dem tekk ci dëkk, parce que du xaalis. Li may wax nii, Père Bécaye mën na ko seede. La ñu séq ak Xalifa mu am ay wax du ñu def, wax du ñu def, du ñu dalaat ci keneen. Souleymane mi toog, li ñu wax tey ne da koy def suba, bu ko deful suba man pare naa si. Souleymane bàcc leen ne lu ma wax def ko. Ñu seq li ñuy seq ci loolu, dem bëre ci fulla ak fayda, ñibbise. 22 combats yi ñu bëre, amu ci benn promoteur booy mën a dem nga laaj ko contrat bu dox suñu diggante moom, ñu wane si ak ngore ji. Demal nga interpeller promoteur bu ma sa tëgg Doomu Dangu. Li ñu lii suñu diggante ñun, parce que ñun bi ñuy dugg si làmb nag, dañu waxtaan ak suñu ay kilifa, ñu ne ñu li ngeen ciy dugg am nañ ci fulla ak fayda, bu leen ci ñooxu, bu leen ci jàmb, bu leen ci ñooru, bu leen ci cokk, bu leen ci tooñ. Ku leen tooñ, boo leen ko mënee baal, baal leen ko. Boo leen ko mëntu baal, fayu leen fayu bu toll ak la mu leen tooñ. Donc kaddu yooyu aussi tamit dañ koy bàyyi xel. Donc bu ñuy comparer wala bu ñuy méngale, nañu méngale loo xamante ne moo méngoo. Donc loolu premier point bi la woon pour wax ne nuance comparaison bu mu def ci diggante combat Doomu Dangu ak Jordan ak Doomu Dangu ak Fils de Balla comparable, méngalewul lu méngoo ci fond. Peut-être nag ci forme mën na ko méngalee foofu, ma jàpp ne xëy na da ko méngalee ni nga xamante ne noonu la ko bëgg a méngalee. Beneen bi si des, comme ni mu ko waxee, mu ne ñun dañ ne buñ bëreewul la 4 dootuñu bëree. Kooku laaj ko ñooñ fi ñu ko teg, mu ne teguñu ko fenn. Xëy na xalaatu boppam la, mais ci liñ war a taxaw mooy lan moo tax bëréewuñu la 4. Li ñu war a taxaw mooy lan moo tax bëréewuñu la 4.
Yéen ba ngeen di signé contrat le 4 ngeen signé.
Loolu leer na àdduna.
Mais dégg nañ ko mu ne defoo leen promotion, defoo leen dara.
Xam nga loolu sax dinaa si ñëw si bu mu toogee yow. Promo 7TV bi laay ñëw.
7TV bi ngay ñëw.
Ñetti yomu fa wax te ñu war ci leeral ak benn question bu mu laaj. Bi si njëkk mooy comparaison. Beneen bi mu ne ñun teguñu ko fenn. Ci biir waxam mu ne sant nañu Yàlla parce que le 4 coow dafa amoon ci dëkk bi, làmb mënta woon am. Mais xanaa dañ fàtte ne avant le 4 combat Doomu Dangu ak Fils de Balla génn na CNG ba ñu régulariser combat Jax. Kon su amee combat bu yàqu par cas de force majeure, ndax coow li amoon ci dëkk bi mooy combat Jax bi ñu régulariser à la place de Doomu Dangu Fils de Balla. Mais ni mu ko waxee dafay mel ni que ni ñun dañoo doon bëri le 4, contrat des fa ba le 4, bëriw ñu le 4, mu mel ni coow moo tax bëriw ñu. Déedéet, bu coow amul woon, Alboury bu kaay baax ak Cheikh Tidiane Niang ñooy bëreel Jax le 4 juin, mais du Doomu Dangu Fils de Balla ñooy bëreel Pape Thialis le 4 juin. Te la ko dindi du coobaree Doomu Dangu bi ma yor.
Mais moom dégg nañu li ko dindi mooy que ni Thialis tante am moo feebar, mu jigi sax mujj naa noppalu. Loolu moom moo taxoon te nee na bañ koy toxal, wax dëgg Yàlla d'accord ci woon ak Thialis.
Waaw, xam nga loolu moom dañ ciy masawu Thialis, di ko si jaale. Yàlla dogal na mu ngi màkk, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom lépp lu mu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Amaana sax mooy li ma la wax rek, li nga xamante ne moo dox suñu diggante ak Thialis, du ma ci bëgg a xuus ndax ndeyu mbilli gi en tant que tel moom génnagul mu wasi.
Mais yéen kon yéen da ngeen am leen, parce que moom mi ngi naan Thialis xamu leen. Thialis moom lay yóbbal, mën nañoo wax ne licence Leewtoo Production Max Mbargane moom moo ko yor. Kon donc su ma jumul kon Thialis tamit mi ngi ci biir.
Waaw, xam nga moom bu ne Thialis xamuñu, dama ko koy nangul. Thialis xamuñ, ñun xamuñu Thialis. Thialis mosuñu tëgg avant bu ñuy tëgg ni ñun mosuñu ko bëre. Loolu c'est évident. Ñi nga xamante ne Thialis tëgg na leen, xam na leen. Ñun ki ñu xam te si xax moom làmb mooy Max Mbargane. Mais si nu mu waxee ne Thialis xamuñu, effectivement il a raison. Thialis bokk xaw ma xamul Doomu Dangu ndax mosuñu séq ak moom contrat bu dul contrat bi.
Moom yéen la jox, Max Mbargane moo leen jox avance.
Max Mbargane moo ñu jox avance. Avance su Thialis la ñu jox. Xam nga tamit wax dafay leer. Nga boo nee mbër yi maa leen jox avance, da nga naan mbër yi dama leen jox avance su Thialis. Ndax keroog ba mu ñu jox avance bi, dafa oo Leewtoo ñëw ñu taal. Mu ne Pape Thialis moo ma jox avance su Doomu Dangu Fils de Balla, ne naa leen ko jox. Kii ngi dëkk Géeja waaye kii nga dëkk Tëngéej. Waxul ne man suma xaalis laay jël ma joxeel Pape Thialis avance.
Mais yéen le 4 bi, est-ce que tey moom ba mu demee ba ne day def report le 4 bi, Waxtaan nag ki nga xamante ne moom mooy yéen ñaari manager yi, est-ce que waxtaan am na ci ak lan mooy problème bi, lan la problème bi, lan la?
Ah, xam nga, du ma sax bëgg dugg ci man ak Pape Thialis parce que génnagul def sortie wax loo xamante ne tey man war naa si ñëw di àddu. Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, comme man dama la oo pour ñu waxtaan, te ci point yi ma bëgg a waxtaan ci loolu laa bëgg campé wu bala may juum si communication. Ndax Pape Thialis, man ak moom li ñu séex ñu ngi koy séex di ko wax, génnagul mu wax loo xamante ne gis naa ne wax ji ëpp na wala manqué na pour ma ñëw apporter ci ay éclaircissement. Ki ma gis mu génn wax mooy Max Mbargane. Ci li nga xamante ne loolu la wax, ci loolu laa mën a ñëw pour apporter ci ay éclaircissement. Bi report bi amee, man yëg naa ko avant Max Mbargane di ma wax. Jaadu na wala jaadu ma Max Mbargane ooyee na ma combat bi mënatuñ bëre la 4. Ma ne ko pourquoi? Mu ne ma Thialis dafa am ay jafe-jafe. Ma ne ko comme? Mu ne ma tantaam dafa feebar ba dafa mujjee wàññeeku. Ma ne ko ah, est-ce que loolu c'est un cas de force majeure relatif au contrat bi ñu signé au niveau du CNG? Ndax ñun yàgg nañ préparer combat, su ma mbër toomu dàngu préparé na combat, magam feebar si ñaari combat ba ni magam bu mu bokkal yaay génn àdduna. Doomu dàngu préparé na six combats, maamam tawat ba récemment la mujjee génn àdduna barki dem. Donc loolu pour man war mën a tax yàq contrat. Mais ak lu ci mënti am, même loolu la sax, mais nañu toog ñu waxtaan, parce que bu ñu toogee ñu waxtaan rek dinañ trouver terrain d'entente, dinañ trouver solution. Donc la tax mu ne Thialis nee na du tëgg, man nangu naa ko, waaye gannaaw ba nag ndox bu tuuroo an baax moo fa des, nañu toog ñu waxtaan. Mu ne ma waa baax na, dinañ toog waxtaan. Ba fii may waxee yow nii, du Max Mbargane, du kenn ci structure l'autoproduction bu ma toogal ñu waxtaan. Jàm pexeem Yàlla ak dogalam, doomu dàngu waaj na combat bi lu mat 6 mois. Jafe-jafe dafay am, mais lu ñu toog waxtaane la. Gis nga, bu ñu toogoon waxtaan, du 1 million wala 2 millions wala 4 millions. Non, non, Fatma Dia, ñun ay doomu lébu lañ, ay sëtu penc lañ, dañu yar ñun. Lu ñu am nga jox ñu cër, ñun lu ñu am gore moo ñu ko gënal. Respecté ñu rek, bu ñu toogee ñu waxtaan, dañuy trouver terrain d'entente.
Mais lan moo tax 1 million yi bañ leen koy jox pour bëgg leen a dollil pour mun ko régulariser mois d'août, yéen manager yi ngeen bay?
1 million yi, kan moo ñu ko bëgg a jox? Thialis mu jaar ci Max Mbargane. Si ban base ak ban critère la ñu mën a définir ne 1 million la ñu jox ñii pour ñu bëri? Lu jiitu 1 million, xam nga mooy lan? Mooy nañu toog ñu waxtaan. Waa ñu ko séex, nañu toog ñu waxtaan. Man à maintes reprises damay jël sama téléphone di oo les concernés. Nga pour lan? Nañu toog ñu waxtaan, parce que dafa am mbër yu nga xamante ne ñun dañu nekk seeni ay kilifa, engagé seeni ay responsabilités, seeni avenir nekk si ñun, ñu war a dem wax leen lu leer nañ ci li nga xamante ne moo xew. Buñ leen waxee li xew, mu nekk un constat, ñu wax leen solution yi nga xamante ne moom lañ trouvé ci waxtaan bi, wax leen ci lan la lalu ak ci lan la tegu. Mais loolu pour mu am, yaa xayti, xanaa dañuy toog waxtaan. 1 million yi, dama ne lu jiitu 1 million yi mooy toog waxtaan. Bu ñu toogoon waxtaan, amaana 1 million sax du si am yoon. Gis nga, xaalis lu ndaw la, du xaalis bi Fatma, du 1 million, du 2 millions. Gis nga combat bi, li ñu si causé comme dommage, maanaam ëpp na 1 million, ëpp na li ñu jox comme avance. Mais nag làmb noonu la demee, ñoom fi ñu toll mënuñu am dara si làmb.
Thialis, dégg nañ Fils de Balla ak Doomu Dangu, ñoom dàq nañ Thialis, neen moom Thialis doy na sëkk tey. Ba pare ci biir contrat bu leen liyee kon li nga xam te ne ñoom lañ wax moom Père Max, am na yeneen promoteur yi leen woo ci suuf pour bëggoon tëgg combat bi. Est-ce que leen loolu jaadu na?
Loolu jaaru na, dañ koy teg sa règlement wala si lan lañ koy teg. Doomu dàngu ak Fils de Balla mën nañ toog ñu ne dootuñu bëritil Thialis, mais man ki ma yor doomu dàngu, li mu am mooy demal bëri ji nga bëri ji, kaay toog nga toog. Adduna dafa gudd tànk, Thialis mën nañ ko bëreel li si kanam, comme mën nañ ko bañ a bëreel. Xëj na loolu waxi mbër, xëj na seen yaram moo tàng, ni ñu préparé combat bi metti, ñëpp xam ñoom ñaar seen combat dayo gu mu amoon ak fi nga xamante ne fa la leen mën a jëme. Bi ñu entraîné, dama ne la physiquement rek, maanaam ci coono gi ñu daj ci préparation combat, dommage et intérêt boobu rek mënoo ko fay.
Koy fay mënul ne, c'est impossible. Donc tey Thialis bu ñu ko waree bëril suba, ñun ak moom ñu waxtaan ba juboo pour ñu bëril ko, dañuy dem ñu bëril ko. Moo xam doomu dàngu la, moo xam beneen mbër bu ma yor, parce que ñoom ay mbër kese lañ, bëre moo leen fi bàyyi si kaw ñu juboo promoteur.
Mais contrat bi la lié ak Thialis dafa jeex.
Contrat bi ma lié ak Thialis, mën naa jàpp ne jeex na, mën naa jàpp ne jeexul. Ndax bu fekkente ne contrat dañ ko signé, ñaar ñu ko séq, ñu dem ma gis ne dafa am litige te combat contrat bi àgg au niveau du CNG, dafa am fu ñu koy àtte ji. Si ñun li ñu signé dafa am ay dispositions, ñu naan ay article. Li ma signé ak Pape Thialis, bu fekkee man dama dem ba gis ne am na si naka su dul noonu, man dama koy yóbbu au niveau du CNG, si comité bi ñu naan règlement et de discipline, ñu àtte ko. Buñ ko àttee foofu, li ñuy wax bu ma doyul, ma yóbbu ko bureau CNG. Pape Thialis, li nga xamante ne moom laa séq ak moom, su jàppee ne dafa am contentieux, maanaam loo xamante ne dañ ko waroon def, waruñu ko def, da ko yóbbu au niveau du CNG, si comité règlement et discipline, ñooñu ñu saytu ko, àtte ko. Bu ko loolu doyul, mu yóbbu ko bureau CNG, ñu àtte ko. Maintenant bu ñu tëbee foofu noonu yëpp, après faneen fu mu dem rek, bu la neexee nga yóbbu ko fa. Mais bu fekkente ne dafa am contentieux, xëj na moom su ñëwee dina ko yóbbu fi mu ko war a yóbbu. Bu ñu demee foofu, ñoom aussi tamit dinañ ci def li ñu war a def. Di profiter ci occasion bi di remercier waa CNG, ndax boobu ak léegi taxawaay bi ñu ci war a am la ñu am. Biñ ma waree woo, woo nañ ma waa CNG. Biñ ma waree woo, informé nañ ma war a informé li ma concerné, ñoom oo nañ ma ñu informé ma, waaw.
Kon lan nga si doon ñaawlu mooy sortie yi Père Max wax rek, ni mu waxee moo.
Waaw, ci loolu la ñuy leeral, parce que li ci lëndëm dafa bëri, te buñ ko bàyyee noonu dafay mel ni que ne ñun dañoo goree di.
Kon yan éclaircissement yoo xamante ne moom ngay indiwaat, yoo xamante ni ci mbiru doomu dàngu ba tey, ndax duñ ne Fils de Balla, kon li nga wax rek, yow sa kii ngay plaider mais pas Fils de Balla. Te yan éclaircissement ngay indiwaat yoo xamante ni lëndëm na ci mbokki internautes yi? Bien vrai que ni wax dëgg Yàlla définir nga lépp, macha Allah, man moom lépp leer na ci man. Bu dee am na yeneen yoo mën a yoo bëgg a développé waat.
Maanaam buñ koy tënk, dañoo wax ne combat bi dox ci diggante doomu dàngu ak Fils de Balla, Pape Thialis tëgg ko, yàqoowul suñu côté ñun, du suñu coobare. Danañ ko bërewaat wala duñ ko bërewaat, loolu ñun dañ jàppoon ne toog waxtaan la, te jàpp naa ne waxtaan du mas a wees.
Waxtaan ak yow, jaar fi ñu war a jaar, peut-être mën nañoo sauver combat Fils de Balla ak doomu dàngu.
Mais nañ ko jëfe boo gis, Fatma Dia, nañ ko waxtaanee moo ko jiitu. Nit nekkul ne da ngay jékki-jékki rek nga yëkkati benn xaalis nii rek nga yóbbul ko. Gis nga ñun lu ñu am nga jox ñu cër, respecté ñu moo ko ëpp. Ñun barki Seydina Mohamed soxla ñu dara yi promoteur ci lu ñu lewul. C'est-à-dire ni Père Max waxee dafa mel ni que ne doomu dàngu dafa jël avance jàmbur, lekk ko, tëdd ne du bëre te tegu ko fenn. Ah, mais tel n'est pas le cas. Làmba ju àgg CNG, yow boo tëggee sa làmb yóbbu ko au niveau du CNG régulariser, est-ce que yow yaa mbër mi ñëwul bëri bu koy wax? Ah léegi au nom de quoi léegi ki nga xamante ne du kilifa gi waxul, ki nga xamante ne du concerné bi moom moo signé, Pape Thialis waxul, Père Max mu taxaw mu wax ne ñun dañu war a dem bëri ji par force, wala boog dañu war a dem bëri ji suñ bëri ji gore, bu ñu bëri diwul ana ngor. Boo ñëwee Tëngéej nga dugg quartier bu ñu naan dàngu, nga laaj ñun nan la ñu yaree si ngor. Dañ ne nit baax na naka ay mbokkam wax, nit bon na naka ay mbokkam wax. Boo ñëwee Tëngéej nga dugg quartier bu ñu naan dàngu, nga laaj doomu dàngu nan lañ ko yaree, maam ñaaw nan lañ ko yaree. Ñun ci ngor ak tëgg ak fulla ak fayda rek la ñu yar, soxlawuñu dara kenn.
Mais promoteur yi leen contacté nag pour combat am na promoteur yi nekk suuf de.
Ñaata mbër nga gis ñu signé ay contrat tegle ka ci promoteur yi bokkul, te ñu nekk ci contrat la,
Officiellement.
te ñu nekk ci contrat, rawatina combat boo xamante ni ñii ñu ngi naan ñu ngi ci contrat, ñii naan nekkuñu ci contrat. Waaye ñun li ñu signé ci contrat bi xam nañ ko ak ki ñu ko signé. Dommage su 1 million bi ñuy wax, bu ñu toogoon waxtaan laa la wax, Fatma Dia, demal nga laaj Pape Souley bi doon indi àggali combat doomu dàngu Jordan.
Dommage intérêt, ñun dañu gëm Yàlla suñu borom. Mbër buy préparer combat dem bëre daanu te def si ay millions, dëpp dëppuwaat, dëpp dëppuwaat, dëpp dëppati, du ay dommage et intérêt. Mais jox ñu cër bi ñu war a jox rek, ñu delloo la cër boobu, mais du xaalis. Amaana nag peut-être que bu fekkee dañ xalaat ne Tabaski day ñëw, peut-être que mbër yi dañuy xonet.
Dañuy sori ci Tabaski bi de, moo tax kii yu bari ci lay feeñee ah.
Boo leen joxee xaalis dinañ ko jël, waaye ñooñu ñun bokkuñu si. Ñun du xaalis bi wala contexte bi. Jox ñu cër bi ñu war a jox, ñu toog waxtaan rek. Xam nga la lañ bañ? Suba romb la, xool la di sëgg. Fan ma keroog bi mobile bëri sewul, dafa am lu ko si fekk. Doomu dàngu bu signé woon ak Pape Thialis, ñu signé un contrat bien défini, mu dem ba si biir mu ne du bëri, te nekkul un cas de force majeure relatif au contrat, mu nekk loo xamante ne c'est un cas personnel par rapport à lui, mu jaral ko mu bàyyi fi combat bi dem si loolu. Am naan kaan soo bàyyee da ngay joxe deux fois avance, dinañ la aj 2 ans. Xoolal, tànn sa bu la neex. Bu jëlee lu mu jël dem na, mais aj bi ak ñu joxe xaalis boobu daf ñuy war te dañ ko war a joxe. Bu retourné nag di ñaan CNG, CNG lay neex rek mu baal ko baam bañ ko baal.
Dama yeneen éclaircir.
Waaw, daanaka loolu kese la woon.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Mame Niaw, mu nekk ki nga xamante ne moom mooy manager Doomu Dangu. Kon li may wax rek, nee naa leen manager dañ koy tànn, gaaru waale wu ma kenn nag. Xaw ma moom dama histoire da ngeen bala ngeen ma attaqué, ndax franchement nag wax dëgg Yàlla ni ko sooy manager mbër, man moom wax dëgg Yàlla Mame Niaw intellectuel la, te nit ko wax dëgg Yàlla nag li mu wax nii moom waxuma nag ba xam dañ moo tooñ wala tooñu, parce que loolu moom ñoom la, ndax fekk mu contrat. Mais en tout cas lu ñu mënti wax moom dañ koo naw, ndax respect am na fulla, am na fayda, te nekk na koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku jàng la. Ñu bari nag loolu tax ñu naw ko. Man moom dama part personnel, man dama la estimer ci loolu wax dëgg Yàlla, parce que tamit nit booy dekk ci dara da nga koy gëstu, da nga koy xam. Moo tax wax dëgg Yàlla je tenais à vous féliciter, di la wax carrément ñi nga mënaat ci moom, xam naa ni moom ci yoon bu jub rek la ñuy nekk. C'était juste loo xamante ni bëggoon naa la ko wax, mais tey occasion la.
Waaw Fatma, loolu dañ siy sant Yàlla suñu borom, di wax ne làmb ji moom am na ñu ëpp xam-xamu jàng foofu nekk si. Dafa nekk loo xamante ne ñun dañ jàpp ne facteur de développement la, ñu jàpp ne facteur d'insertion sociale la, ñu jàpp ne luy yokk dëkk bi la, ñu ñëw di si apporter suñu touche. Te it bu dara dul dara, làmb dafay jeex, après ñun suñu diggante dafay des. Ba tax na lépp loo xamante ne ñun xalaat nañ ne buñ ko waxee wala ñu def ko mu nekk luy yokk làmb, dañ koy def. Mën nañ nag xalaat wala ñu wax loo xamante ne biñ koy xalaat wala biñ koy wax dañ jàppoon ne day yokk làmb, ñu def ko mu yàq làmb. Bu boobaa aussi tamit dañuy reconnaître ne c'est une erreur, mu jàngal ñu. Mais cas bii nga xamante ne moo am dafa war a jàngal kullu ku ne ci làmb, parce que bu benn fee amee dañ ci war a jàng, muy mbër, di promoteur, di manager, parce que ñun ñëpp ay nawle lañ, di CNG. Ndax làmb dafa toll foo xamante ne ni tey man dama gëm ne day am tànki kanam. Gaa bëri na ñoo xamante ne bëgguñu làmb, buñ sañoon làmb yem fi. Làmb dafa bokk si luy yokk buñ ko tegee si yoon, mais nag buñ ko tegul si yoon mu bokk si li wàññi, parce que lu ëpp rek tuuru. Donc ñun loolu lañ gëm ne si dëkk bi nga xamante ne ñun fi lañ dëkk muy Sénégal, ci gox bi nga xamante ne ñun fi lañ nekk muy Tëngéej, ci gox goxaat bi nga xamante ne ñun fi lañ nekk muy Dàngu, ay xale nekk fi yaakaar ci làmb, di dund ci làmb, ñu jël suñu temps bi ñu am nga xam ne bëriwul, jël suñu as tuut xam-xam bi ñu am ne nañ si contribuer pour que mu nekk loo xamante ne dafay saawan baawan. Bu fekkee nag wax ji moom wax nañ ci loo xamante ne peut-être que dafa dépassé nit, ñu ngi si jégal bu baax, ndax nga wax soo génn sax Yàlla la neex, ndax am na ñoo xamante ne mënuñu wax ñu tuddee leen ay muuma. Nit wax nga dégg, Yàlla la neex, am na ñoo xamante ne duñ dégg ñu tuddee leen ay tëx. Donc soo mënee dem ba wax mu génn dégg nga dégg, da ngay sant Yàlla suñu borom. Wax nag moo yombul, te balla bu génnee di yàq fu mu jaar yàq. Mais liñ si jublu woon gannaaw ba sortie yi nga xamante ne père def na ko, dafa bëri si ñoo xamante ne maanaam loolu dafa lëndëm seen bopp, mu mel ni que ne ñun dañ def loo xamante ne waruñu ko def te dañu ko fenn. Fi ñu taxaw leen kese la, nañu respecté, parce que respect moo jiitu si lépp. Respect bi mooy lan? Man à maintes reprises doomu dàngu wax na la ko, nee na la dafa dem ba ne sama manager arrêtel oote bi ak sàkku waxtaan bi ngay toog. Ma ne ko xam nga la laay bañ, damay yoonal ngir su ma yoonalu su paasee ay nit dañuy ñëw di ma ñaan, Ñoo xamante ne du ma leen mën a jéggi, du ma leen mën a jokki. Donc comme erreur am na, nañu xool nu ñu toog, ñu trouver terrain d'entente, ngeen dem bëri ji. Parce que yéen ñaar seen combat, c'est un combat qui s'impose. Te da ngeen entraîner pendant des mois et des mois. Donc ñu trouver ay voies et moyens, ngeen dem bëri ji. Dañ jël xaalis ñu teg ko fële. Gis nga, àdduna nekkul ne xaalis mooy defar lépp wala du si ñëpp. Non, non. Lépp loo gis rek dafa am ci yoon bu muy demee. Ñun lu ñu am, ñun cër moo ñu ko gënal ak fulla ak fayda. Ok.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma, le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her.